Waa asalaamaaleykum, yéen ñi ngeen xam ci yéen ñuy baaxoo di seetaan fi nga xam ci moom mooy Guéoul Art TV, di suñu site internet bi nga xam ci moom moo nekk fii ci suñu commune de Guéoul bi, département de Kébémer. Guéoul Art TV mi ngi jaajëfal kenn ko képp koo xam ne si yaa ngi koy suivre à chaque fois, chaque instant. Ñu ngi leen di béggee bu baax a baax. Dalee nag jàmm seen émission ak DJ Lunar, émission bi nga xam ci nee naa dama koy def uniquement pour yéen, yéen ñi nga xam ci yéen ñuy baaxoo di ñu seetaan, yéen ñi jël seen connexion di ñu seetaan uniquement, muy suñu émission bi di émission Na Bég. Di nuyu képp koo xam ci kilifa diine nga, kilifa boo xam ci yaa ngi fii nii ci Sénégal ak fépp fa munti doon rek ngay doon Sénégal ak boo munti doon rek, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Xaadir bi, Tijaan bi, Laayeen bi, képp rek, murid bi, Baay Faal bi, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di jaajëfal bu baax a baax ñi nga xam ci ñoom ñooy waajal 18 safar gi, di wax rek ni màggal ren ji tey moom du yomb, day neex lool. Di jaajëfal bu baax a baax képp koo xam ci yaa ngi ci hôpitaux yi, di leen jaajëfal ñi nga xam ci caabi caabi da leen féete ginnaaw, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal bu baax a baax tey suñu gan gi nga xam ci moom laa dalal, di ndaanaan nag, ndaanaan la boo xam ci kenn mënu ko ci dara, ci lépp loo xam ci mu ci wàllu aar lañ ko def. Tey dañ koo dalal uniquement pour mu waxtaane ko tuuti ci dundu aaram, waxtaan tuuti tuuti ci jaar-jaaram ak ñi nga xam ci moom mooy waa Géewul ak képp koo xam ci rek def na ko ci aar. Dañ ko fas yéene dalal pour mu ñu waxtaane ko. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay siyaar Alioune Badara, di la bëggee bu baax a baax a baax.
Cheikh Mbaye, yaa ngi am ci am?
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax a baax.
Ci loo nekk?
Waaw, si sant rek bu baax a baax, di kontaan bu baax ci dalal bi ñu dalal. Di wax gars yi, auditeurs ak auditrices yi nga xam ne ñi ngi xool bu baax a baax Géewul Art, Géewul TV, ñi ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax, di leen shout out.
Li leen di xamal ni artiste la moom, ponkal la, ndaanaan la, macha Allah. Kii nag nee naa la kenn la ci ki élément yi nga xam ci dafa bokk ci élément yi Modou Fall, doon élément boo xam ci bu am fulla ak fayda ci li muy def. Ba tax na rek képp koo xam ci yaa ngi ñuy suivre fii nga xam ci moom mooy suñu site internet bi di Guéoul Art TV, dañ lay wax rek na nga abonné suñu site bi, tapé Guéoul Art, abonné ci. Te il faut jamais oublier de toucher la cloche de notification. Boo ko laalee uniquement, su ko defee yow lépp loo xam ci dugal nañ ko rek di nga ko am. Tey ñu fas yéene dugg ci Cheikh mi, laaj ko dundam et tout ça. Cheikh, balaa ñoo sore fenn, dañu bëgg xam rek Cheikh lan moo ko dugal ci aar ak kañ la dugg ci aar.
Alla, kontaan naa ci laaj bi ma laaj. Si yax kañ nga dugg ci aar ak noo duggee ci aar. Man aar ci laa juddu. Waaw, aar ci laa juddu, ndax mën naa ne sama papa ji nga xam ne si moom ma jur, aar la doon def. Nekk Caaroy, bokk ak sunu papa ca Babou Faye.
Babou Faye.
Benn tur.
Loolu jar naa wax ca kaw.
Waaw, ñu bokkoon benn tur Caaroy. Ñi may déglu di mag xam na li ma koy wax, xam na li may wax bu baax a baax a baax. Sama papa bokkoon ci ñi nga xam ne si nii, yaa ngi dégg, bu daan def théâtre, première partie bi ay Thione Seck lañ daan jël, dem si Yàlla si, ñu ngi ko ñaanal de passage, ñu daan jiyee première partie bi ay Kiné Lam. Yaa ngi dégg, moom moo tax man la man aar ci moom laa juddu. Ba ci sama yaay ja leena ba moom it ndeysaan, moom itam di ko siyaar bu baax a baax a baax.
koy nuyu bu baax
Te ñoom it yàgg ci aar lool, ñoom it ñu yore leen, tàggat ñu ci aar, teg ñu ci yoonu aar bu baax a baax. Moo tax man la aar ci laa juddu ñun, man ci laa juddu.
Mais Cheikh, lan moo ko motivé mu jékki-jékki rek ni man daal damaa bëgg aar, dama koy def?
Waaw, xam nga bu nekkee ci sa deret day yàgg rek, mais day yeewu.
Ndeysaan.
Waaw, sunu grand Modou Fall. Di sunu lépp, nga xam ne moo ñu teete ci aar. Yaa ngi dégg, bi mu fi yoree tur bu mag boobu ñu daan répété ay ñoom Alpha ñi ay Père bu xaar, ñu yoroon ne ñuy répété école 1, ñuy daw di seetaan yi di yër. Yaa ngi dégg, di léeg-léeg sax bu ñuy dem théâtre yi ñuy gàddu saak bi pour mën a dugg. Xam nga affaire bi dem nag ba deret ji, xam nga, yëngu, ñu dem nag ba intégré ci groupe bi. Waaw, léegi kenn mënatuloo yóbbu ku ci mel ne Alpha wala Mara wala yow te mënuma cee bokk, wala Thierno Fall. Noonu la demee, noonu la affaire bi demee, waaw.
Ndax Cheikh Mbacke mas naa toog ba mu yàgg rek jooy, wala mu toog ba mu yàgg yaramam daw lool, mu xam ne aar bett na ko wala def na dara ci aar loo xam ci waru ko ci woon def?
Waaw, aw ma ci yaakaar ni mos na ma joué loo xam ne si nii war naa ko rëccu. Loolu n'est-ce pas, loolu nga ma laaj? Mooy yaakaaruma ko.
Mas nga joué dara loo xam Waaw, ñu gisoon Cheikh Mbacke doon ànd ak ki nga xam ci nee na la moom mooy série Père bu xar.
Yaakaaruma mos naa ne joué loo Waaw.
Ñu gisoon leen ci. Ngeen demoon ci fu sore sore, yéeg ci lool, kawe lool, macha Allah.
Dëgg la.
Boobu juste def naa da ngeen jóge Kaolack rek.
Waaw.
Daal di fa dem. Mais ana lan moo doon problème bi fi ngeen niveau bi ngeen toll woon? Ngeen jékki-jékki niveau bi wàccaat.
Waaw, loolu nag mën naa ni ñàkk koo yaatal moo tax mu freiné. Parce que aar dañ koy yaatal, dañ koy ubbi. Kenn ku ne nga jox ko li nga moom. Te ñu it bi ñuy def noonu nekk ci kaw, dañu jëloon rek benn affaire bi rek jiital, teg ci kenn rek, jiital ko rek. Xam nga, te loolu baaxul. Aar da nga koy yaatal, yaa ngi dégg, ubbi ko, kenn ku ne jël li nga moom. Noonu la, noonu loolu daal xam naa ni moo freiné affaire bi.
Ñu dégg Cheikh Mbacke mu dem ba biir TFM. TFM ak télé bi ni mu rëy.
Waaw.
Cheikh Mbacke di fa jouer ay sketch yu am solo.
Yu am solo,
ñu jékki-jékki déggatuñu Cheikh Mbacke di jouer à la TFM. Xam nga déggatuñu, defuñu dara. Mais loolu, est-ce que def leen woon erreur bu mag boo xam ci da ngeen a jiitaloon kenn rek?
Waaw.
Jaakaaroon lépp rek, est-ce que def leen woon benn erreur bu rëy loolu?
Erreur la, erreur la. Tey ji loolu bu amaatoon, macha Allah, du demee noonu.
Du demee noonu.
Du demee noonu. Lépp lu ñuy def rek day leer.
Day leer.
Yaa ngi dégg? Waaw, yaa ngi dégg. Mais nag Yàlla baax na, parce que ñun aar rek du suñu métier, am na beneen métier bu bokkut ak aar.
Waaw, loolu daal ci
Waaw, mbir boo ci nekkee, yaa ngi dégg, ba gisutoo ci bopp, da ngay replier wu, mais taxul ñu bàyyi aar.
Taxul ñu bàyyi aar.
Ba léegi ñi ngi ci aar. Taxul ñu bàyyi aar. Ba léegi ñi ngi ci aar.
Seen groupe bi nu mu tudd?
Groupe bu
Groupe aar bi ngay joué nu mu tudd?
Non, instant bii nii benn compte YouTube doon yoroon nii.
Benn compte YouTube.
Di ci tourner ay sketch di ko dugal ci YouTube bi.
Di ko dugal.
Yaa ngi dégg, ay koor, ay tabaski.
Ay tabaski. Mais am nga quand même groupe boo xam ci tey bu ñu fëggoon yow da ngay bokk ci groupe bi, da ngay jóg, non?
Waaw, mooy troupe communal bi rek.
Troupe communal de Guéoul.
Mooy troupe communal de Guéoul bi.
Kan mooy njiit Modou Fall,
Njiit li mooy Modou Fall. nga xam ne si moo ñu tàggat, di ko siyaar bu baax a baax. Waaw, di ko shout out bu baax a baax, waaw, di ko béggee.
Mais Cheikh, dafa mel ni yow fecckat nga woon ah.
Waaw, yow xam nga ci dara. Jamono Yves Niang, man sama yaay lay ñaanaloo, sama yaay. Sama yaay ah, ndeysaan, ah, sama waa ji ah.
Cheikh, balaa ñoo sore, dafa am sama benn jigéen boo xam ci ah, da nga ma koy mel dédicace, parce que nee naa la elle est depuis en Espagne. Parce que daf mel ni yow da ngaa mosoon fekkee bu mu doon xaaxaree ay nit.
Waaw.
Di ko yóbbu. Léegi dama bëgg moom Fatou Wade bu ko fàtte.
Fatou Wade.
Léegi dama bëgg, ndeysaan, nee naa la kooku dafa bëgg Seydina Mohamed loolu ba jeex tàkk ci moom.
Ndeysaan.
Yaayu Amina ak Khadija, nee naa ñu ngi lay béggee bu baax a baax. Kii nag sa secret bu feeñoon la.
Ndeysaan.
Da nga ko doon laaq, xam nga moom ma nga dëkk ca àll ba.
Waaw.
Fa mu dëkk Paal, xam nga
Moom fu mu dëkkati? Paal. Paal la jële woon seet ba, jële seet ba Ndakaaru, te Paal yóbbu ko Ndakaaru.
Waaw.
Maa ngi taxaw.
Boobu nag ko wax kenn.
Fatou, maa ngi taxaw.
May ko ko.
Dinaa la ko may.
Waaw, léegi nga ne ko.
Fatou, yow bi nga yóbboo seet bi, xam naa sax gars yi duñ ko yëg.
Duñ ko yëg de.
Mais man yëpp fi la may fekk. Man yëpp, man je geste tout.
Maa la wax loolu.
Man fépp maa nga fa.
Boo gisee nag muy jaay ndaanaan.
Waaw, di jaay affaire de kii, nekkee kaw kaw la Fatou.
Bu ngande.
Ngaaka nga.
Kaw kaw dañoo fier, kaw kaw de, kaw kaw.
Waaw, mais kaw kaw la, ñun ñëpp kaw kaw la, mais moom xamul li may wax nii, xamu ci dara.
Yëpp yaa ngi am si jëf fi nga nekkoon.
Ma ne Ma ne Fatou, kaw kaw nga.
kaw kaw amatul de. Aca nga ne ko.
Maa ngi dégg. Dafa yóbbu seet bi Ndakaaru.
Ah, ndeysaan.
Bi mu yóbboo seet bi Ndakaaru, xam nga rek ñuy ne ci guddi gi xaxar xaxar ba xëy xëy suba ñu toog di tegal leen ganaar yi.
Ndeysaan.
Bi leen tegalee ganaar yi, ñu lekk ba pare, xam nga ku lekk ganaar dañ lay tegal Coca Cola, ñu teg bitéelu Coca Cola bi këpp kaas. Ñoom ba léegi ñu nga ci xaxar ga rek. Fatou jóg dee chocolat te mburu mi dikk, dee chocolat te mburu mi dikk, dee chocolat. Ma ne waaw, ba ñoom ñu ko Fatou, ma ne ko lii du café de, Coca la. Xëy li sa naan di diigal sa ganaar yi.
Eh, dawal naag Cheikh, yow xanaa loolu da nga ko fekkee woon.
Maa ngi taxaw.
Yàgg moom àndoon ba ngeen di yóbbu seen.
Moom fii leen ma jëlee ci garage ngumba bii, dugal ma ci oto bi.
Waa di jaajëfal ki nga xam ci nee naa la moom mooy Fatou Ngom, Fatou Wade, di bëggee bu baax a baax ki nga xam ci nee naa la moom mooy Fatou Ngom ak ki nga xam ci nee naa la mooy Ibou ay gardien. Gardien fii ñi nga xam ci moom moo dëkk Guy Gaal ginnaaw raay. Et puis tamit di bëggee ki nga xam ci nee naa la moom mooy Dame Ndiaye. Dame Ndiaye, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Mariam Gueye, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Fallou Gueye, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Jean Pierre Diatta, ñu ngi koy bëggee bu baax a baax, di nekkoon sama promotionnaire classe fële École nationale des beaux-arts, ak Saye Fall, Anta Diagne, nee naa la kooku moom macha Allah. Kii Anta Diagne mi moo la waxee benn histoire. Est-ce que Cheikh kii ak histoire bu grave.
Fu mu dëkk?
Anta Fass la dëkk.
Waaw.
Yaa ngi fàttaliku amoon na benn, dafa amoon benn copain. Léegi moom rek la bëggoon, ndeysaan.
Ndeysaan.
Xoolal.
L'amour est tous les deux.
Tout kay. Xam nga Anta xam nu naa def. Da daan bàyyam buy jaay ndox mi, moom moo ko daan jaay. Mais heure bu nekk rek day diw siwo jox ko copain bi, ndeysaan, bi mu bëggoon mu sangu ci.
Waaw.
Siwo ndox foofu mu perte.
Waaw.
Ñu dàq ko.
Ngay tax ci robinet bi.
Waaw, li may wax ni xam naa dana ko ree may bëgg a dee. Xam na bu baax ay détails yi ci ne du ma ko wax ndax xam naa du ma ko waxee fi mu toll nii. Anta ma yeggale wala.
L'amour daa fort de.
Voilà, ñu dellusiwaat ki nga xam ci nee naa la moom mooy suñu plateau ak ki nga xam ci toujours nee naa la moom mooy Cheikh Mbacké Dieng, di artiste boo xam ci artiste comédien la ah.
Ndeysaan.
Du artiste boo xam ci day def humoriste, mais artiste comédien la quand même. Nee naa la moom bu fekkee da ngaa bëgg ree rek ah, mooy meilleur ci lépp lu muy def. Cheikh, dafa mel ni dafa am émission yoo xam ci da nga koy passé à la rajo.
Waaw, mooy émission Temps Boy bi nga xam ne ni chaque mardi day am.
Temps Boy. Waaw, mais Cheikh, doo ñu may Temps Boy Wëldu Fall ba mu doon feccee ci dëkk àll yi? Yaa nga fàttaliku jamono jëmu jëlee bolok bi roofoon fii.
Wëldu Loolu daa bëggoon dëkk àll yi di fecc de.
Ndaa wër rek dégg naa dëkk àll yi di fecc.
Zaliou Sy.
Zaliou Sy, ndeysaan.
Dafa àndoon ak ñoom muy dem animé yi ci kii ci àll bi.
Ndeysaan.
Muy jamonoy sang wu Yves Niang, man sama yaay lay ñaanaloo yaay booy, xam nga ñu ne ko daan fecc.
Waaw, gars yi daan
Waaw. Sa waay bu ñu waxee rek mu ni sama yaay lay ñaanaloo wa kii Sall.
Wëldu, ah. Zal.
Saliou Sy.
Ndeysaan.
Man sama yaay sa waay di def nii rek pël yi mer.
Ndax la?
Ñu waaye kii nag génn géew bi, waaye muy jiwaat loo loxoom yi dina bëgg a rey ñii rek. Ma ne ko boo génn ñu cor la, waaye boo génn de. Zal, ndeysaan, maa ngi koy siyaar.
Zal, kooku moom mooy Zal, waaw.
Di ko bégg bu baax a baax a baax.
Ñu dikkaat suñu Cheikh Mbacké, ah. Cheikh, mu mel ni yow dafa mel ni daan nga def ay spectacle.
Spectacle.
Hors de Géoul.
Hors de Géoul, waaw, ndeysaan.
Loolu daan ànd ak Père bu xar.
Ndeysaan.
Pare que ni Ambroise Guy Gomis mos na leen invité.
Waaw.
Loolu may ñu ci tuuti.
Waaw, loolu cercle mess des officiers la woon Dakar. Foofu lan joué ji woon, man ak moo mën a Père bu xar. Yaa ngi dégg, ñu demoon ni benn défilé la woon quoi. Xam nga Ambroise ci mbir défilé la doon dox. Yaa ngi dégg, ñu demoon foofu cercle mess des officiers, joué ko foofu. Yaa ngi dégg, benn mooy sunu laadu pacca bi rek. Yaakaar naa mi ngi ci YouTube bi.
Mi ngi ci.
Laadu pacca, waaw, boo mën na doon joué foofu. Yaa ngi dégg, mu nekkoon inde bu góor bi, Père bu xar nekk inde bu jigéen bi. Boo koy xool nii, yaa ngi dégg, moom ngay xool mu nekk inde bu jigéen, mais lu extraordinaire, lu neex, ndeysaan. Boo demee ci YouTube bi da nga ko fay fekk. Waaw, loolu la moom. Wër nañ fu ne, ah, àll dox nañ fu ne, dox nañ fu ne.
Léegi yow lan la lay def? Soo daan xool ba par exemple Père bu xar.
Waaw.
Yéen ñaar da ngeen daan liggéeyandoo. Lan la lay def boo jékki-jékki di ko séen moom dong sur place?
Waaw.
Alors que yow yaa ngi toog nii, lan la lay def?
Non, damay xam ne rek, bon, jàpp naa ni foofu moo jeex sama aar, fu moo jeexee côté boobu.
Jeex côté boobu.
Loolu laay jàpp quoi. Mais nag dafa mënoon a, dana ma xaw a metti parce que dafa waroon a gën a mën a rafet.
Gën a mën a rafet.
Dafa waroon a mën a gën a rafet, mën a mu gën a yaatu. Waaw, parce que art, comme ni ma la ko waxee rek, art dafa yaatu, dafa tijjiku, ku nekk ak sa wàll. Da ngay
Yan jafe-jafe ngay jàkkanteel actuellement ni ci aar bi?
Ci aar bi. Aar bi nag mën naa ne jàpp duma defuma ci benn jafe-jafe. Xam nga defuma ci benn jafe-jafe. Xam nga kañ la doon metti ci man? Ma def ko aar rek muy sama métier.
Yaa nga leen looy def?
Waaw.
Comme la?
Muy def muy sama métier, mais tailleur laa.
Tailleur la, ok.
Man maay borom géewul sañse.
Géewul sañse, waaw. Ñu koy dégg, yaa ngi toj yaa ngi toj yaa ngi toj dëkk bi.
Maay borom géewul sañse. Waaw.
Macha Allah.
Maay borom géewul sañse, mais yaa ngi dégg, teewul ba léegi ñi ma la ko waxee woon ñi ngi ci aar. Yaa ngi dégg, li ma ci rëccu rek mooy suite bi fi mu jeexee.
Fi mu jeexee.
Te waru fa jeexee noonu, loolu rek laa ci rëccu.
Loolu rek nga ci rëccu.
Waaw. Waaw, dëgg Yàlla.
Sa diggante ak Thierno Fall?
Sama diggante ak Thierno Fall, tudd nga sama doom ndey, mën naa ne maa ko tax a dugg ci aar. Thierno sama gayen keus du nëbbante dara, wax dëgg Yàlla, ci aar. Sama diggante ak Thier dafa ci aar, bu dee ci aar ak ci lépp sax léegi, parce que dafa law, dafa yaatu.
Keroog nee na fii yow yaa ko mën a daaneel ci aar.
Xam nga dafa baax. Moo ma mën fopp. Thier moo ma gën a neex fopp.
Waaw, Thier moom humoriste dëgg la.
Moo ma gën a neex 100 000 yoon.
Waaw.
Waaw, moo ma gën a neex 100 000 yoon, mais xool Cheikh Mbacke mu xeebu mu yeewu mu nga xam ne si nii moo du dara ci aar, nga ne yaa ma tax mooy sama artiste. Xam nga loolu Dafa baax rek.
Noonu. Day xaw a yéeme. Waa di bëggee bu baax a baax ki nga xam ci nee naa la moom mooy Khadim Mbeng, ah, di commerçant, di jaay ay mbubu vêtement. Khadim, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Ousmane Sarr depuis Fass Ngom ñu ngi koy bëggee. Ibrahima Diop ñu ngi lay bëggee. Fatoumata Diol depuis Pal ñu ngi lay bëggee, ah, ak ki nga xam ci nee naa la moom mooy Xës Dieng Couture, yow mi ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Seynabou Sall sama yaay ji foofu noonu ñu ngi koy bëggee depuis Fass Ngom, ah, ak Cheikh Lay ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax. Di wax rek toujours ñu ngi ak ki nga xam ci nee naa la moom mooy Cheikh Mbacké Dieng, doon artiste boo xam ci comédien la, ah, nekk fii di géewul. Tey fi tey ñëwul uniquement pour di lire di ñu may, mais dañuy waxtaan ak moom tuuti ci aar rek, aar géewul. Ah Cheikh, lan mooy problème mu ba aaru géewul mënut a avancé?
Aaru géewul.
Waaw.
Njiit yi.
Njiit yi.
Ñu jiite géewul bi.
Njiitu géewul comme ñan?
Waaw, ñoo joxul artistes yi seen gëdd.
Comme ñan?
Comme le monsieur le maire rek. Comme lépp rek.
Monsieur le maire. Comme ñëpp.
Parce que ñun li ñu war a defaral lépp pour aar bi mën a avancer, amul leen lu ci àgg.
Amul leen lu ci
Benn suite boo xam ne ñun suñu aar géewul àgg na.
Est-ce que yéen dem ngeen ba ci moom ngeen wax ko?
Waaw, mais àlla ñun képp doxuma la géewul de, mais département ba ca région bi, amul képp ku kenn ku ñu xamul ne fii ay artistes fi ne.
Am na de.
Kon ñu mel noonu soo leen yoree, da nga leen xam ne ñii laa yor.
Su leen yoree, Ñii ngay yor.
Di leen defal muy àll boo génnee fii xam ne seen njiiti gars yi ñi ngi respecté gars yi.
Macha Allah. Mu mel ni Cheikh Mbacké doon ngeen dem ay Kaolack, dem ngeen fi départemental la, dem ngeen régional, ah. Ngeen présenté ay pièces yoo xam ci pièces yu mujj ci ay.
Waaw.
Jamono jooju ana lan nga yëgoon ci aar ak lan moo taxoon ngeen?
Jamono jooju àll kenn attanu.
Waaw.
Jamono bi ñuy dem semaine de la jeunesse. Yaa ngi dégg, nit attanu.
Macha Allah.
Parce que def nañ bolok boo xam ne liggéey loo xam ne nit liggéeyu ko.
Ma lan moo tax yéen bloc boobu mu leen ko defaraat ba léegi ngeen téye ko?
Waaw, xam nga loolu nag maa ngi dégg sama grand Mour Fall di ci nekkaat ndànk-ndànk, di ci liggéeyaat ndànk-ndànk. Xam naa ni sûrement mi ngi ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Mais jamono jooju àll danoo dem départemental Kébémer, gañe ko, ñëw feet fii feet gu mag. Coupe bi ñu ay ndaanaan yu mag newoon fa, ku ci mel ne waa Ndande, waa Sagata, waa Kébémer. Xam nga ñooñu ñu ay ndaanaan lañu.
Ay ponkal.
Yàlla def ñun ñu jël ci, ñu jël, Yàlla jox ñu trophée bi, ñu indi ko, indil ko dëkk bépp.
Dëkk bépp lañ ko indiloon. Wax dëgg Yàlla, ñu feete kii feet gu mag. Yaa ngi dégg Louga nam demee, xam nga ko. Yaa ngi dégg bi ñu demee nam demee, xam nga ko.
Dem Kaolack.
Waaw, mii dem nag Kaolack. Kaolack yow xam nga ni mu demee. Bi ñu paree, artistes yëpp daw fekk ñu ci coulisses yi, même homme de tenue yi fekk ñu ci kaw, parce que pièce bi li mu doon wax moo garaaw. Pièce bi mi ngi doon wax ci civisme, wax ci nan ni ñu respecté Sénégal, wax ci ni ñuy respecté tenue yi, sunu homme de tenue yi. Yaa ngi dégg, respecté Sénégal, respecté sa bopp la.
Mais lan moo tax léegi pièce boobu noonu jéemu leen koo defaraat, modéré ko, gën ko nice ba mu nice?
Waaw.
Ngeen jéem ko tegaat sur
Àll loolu damaa bëgg te wax. Mais ñi ngi ci bu baax a baax a baax. Ñi ngi ci bu baax a baax a baax. Dafa ñoragul.
Mu mel ni
Am dañ ko bëgg a yóbbu fu sori.
Mu mel ni période boobu yaa ngi ci doon g koo xam ci doon jaay ay garab.
Waaw, xam nga doon wax affaire de civisme, xam nga garabu mbedd yi tamit, xam nga. Di ko jaay nit te xam nga garab gi lan moo koy kii ak lu amul protection bu baax yooyu, ci yooyu la doon wax.
Ci yooyu
Ci boobu maa doon jaay, maa nekkoon soigne tout.
Soigne tout.
Soigne tout, soigne tout jë. Waaw.
Wax nga dëgg, macha Allah. Léegi yow loolu nan nga ko doon defee?
Waaw, xam nga ndeysaan, nga xam ne Yàlla rek moo mën. Gis nga pièce boobu ngay wax noonu ak kër de ba ak bele ba, lépp ci benn néeg lañ ko répété. Waaw, dañoo wax teg pièce ba pare, kenn ku ne jox la sa rôle. Ñu ma Modou Fall ni ma yow yaay jaay garabu mbedd yi. Ma ne comme garabu mbedd laa jaay te yor naa as caag su ndaw, naa dem jël fële mën a am élan. Mu génn ci biti war a dugg ci néeg. Yaa ngi dégg, bi ma déparé rek ñu ne Cheikh Mbacke yaa ci tegu rek, action rek ma départ. Ay co soigne tout, soigne tout, ay co, ay co, ay co, garab yaa ngi nii mooy faj bopp bi metti foofu, baj faj tànk yi ruux, faj ndigg lu naan karaja karaj, deret ju taxaw moo ci aay, garab yaa ngi nii yeexati nga xaw ma noo ko ci jaxase ko ni ko rajax.
Eh waay sama.
Ndaw si ñëw, ma jaay ko wàdd pen.
Ah eh, wala du ma sax morom.
Garabu mbedd laa yor rek.
Waaye yow muy nga ne ko nga jël ñaata par bis?
Waaw, ma ne ko noo ko naanee baax na.
Eh waay sama.
Ah, gars yi kenn xamuñu leen lay wax.
Mais mu mel ni artiste daal, yéen da ngeen di envoyé ay messages yu am solo.
Waaw.
Yoo xam ci nit ñi duñ ko xam.
Loolu mooy
Xam nga tey des fois dafa mel ni yéen li ngeen def, nit ñi dañ ko ñàkkal fayda.
Dëgg la.
Te loolu nu mu lay def yow par
Waaw, mooy li ma la wax, mooy li ma la xam nga maanaam théâtre boo koy def rek du la teg, dañu yaakaar ni yow matoo baa wayoo.
Waaw yow.
Te fekk ni théâtre dafa am solo. Théâtre li mu mën a def, théâtre bu baax bi laa la wax de.
Li mën def.
Li mu mën a def ci famille du jeex.
Mooy lan?
Non, mën na day fekk famille bu xuloo sax mu jubóolu leen.
Ndeysaan.
Non, mën nga toog di seetaan Alla Wade baa ngay toog di seetaan Thierno Fall.
Ndeysaan.
Ah, yaa ngi dégg, mu def loo xam ne nii xuloo nga ak sa soxna sax, ngeen ree ba àndandoo jubóo.
Waaw, loolu c'est
Xam nga yooyu yëpp da am ci aar. Ala yooyu yëpp ci aar la bokk.
Loolu moom nangu Nangul
Yooyu yëpp mi ngi ci aar. Xam nga moo tax aar daal amuñu moom kenn amuñu lu ko gën a riche.
Mais Cheikh, xam nga ñun lan lañ nam mooy aar bu njëkk ba.
Aar bu njëkk ba.
Defar bâche.
Waaw.
Xam nga yaa ngi fàttaliku fii nii ndeysaan bi saawaay Alpha di jouer ak per bu xar te nga doon jaay kii ba garab ya kii xeesal yaak yooyu te gaa yi jëloon ab tontine.
Ndeysaan.
Yaa ngi koy fàttaliku.
Xam nga fii ruq bi.
Waaw.
Distance bi. Fii nii.
Waaw.
Dañ koo toj. Dañuy ndeysaan boobu théâtre am na valeur. Parce que da ngay fatt fii, fatt fii, jël sa génne sa bunt rek taxaw. Billet 200, 300.
Ndeysaan.
Mu fees dell ba yow mi war a jouer doo am foo jaar.
Ndeysaan.
Booba ndeysaan théâtre bi, booba théâtre théâtre la. Da ngay def cœur d'ouverture, def pièce, Def bale, Yokk ci sketch bu ndoyul.
Pièce. Bale. Mais sketch bu ndoyul ma jàpp.
Boobu ngumba dana dund théâtre, da nga jouer ba pare ba jeexal tàkk li nga répété, ñu lànk ba ñu jóg.
Lan moo tax loolu am mënatu leen ko fay dund?
Waaw, mooy li ma la wax ci commencement ba, parce que dem na ba nga xam ne si nii, yaa ngi dégg, ñii ngi découragé loo nit ñi ci ay théâtre, ñii ngi xam ne yaakaar ni théâtre bi bon demul fii, ñii dañoo yaakaar ñii maanaam ngumba dafa dem ba nit ñi dañoo rëy dem seetaan théâtre.
Ndeysaan. Dañ ko dee seetaan.
Alors que yow boo génnee fii nit ñi di la bëggee.
Di la bëggee.
Yaa ngi dégg, boo génnee fii nit ñi di la soxla, nga yow nga ñëw. Yooyu ne daal ngumba daal affaire bi daf ci dellu gannaaw bu baax a baax a baax, waaw.
Waaye di bëggee ki nga xam ci nee naa la moom mooy Mbeng Ibrahima, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax, di bëggee encore une fois bu baax a baax ki nga xam ci nee naa la mooy Assane Diagne ak Oumy Ngom Sarr depuis Palan ak Papa Ibrahima depuis Pal, ñu ngi lay jege Papa Ibrahima ak ki nga xam ci nee naa la Assane Boy, ñu ngi koy bëggee bu baax a baax. Encore une fois di bëggee ki nga xam ci nee naa la moom mooy Mansour Ndiaye di suñu Boo xam ci macha Allah jàpp ci liggéey bi bu baax a baax.
Ku baax. Bu baax a baax a baax.
Nekk ki nga xam ci moom mooy sponsor gindi askan wi bu Alpha Sow bi.
Ndeysaan.
Moom ak Mbacke Dieng, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Xam nga Mansour mënu may wax ci moom.
Ndeysaan.
Ndaxte dañoo toll benn période boo xam ci boo dee wax ci moom rek dañ naan day politique.
Mais àlla wax ci sa baax waay, waaye sa baax
Alors que ni moom macha Allah xam nga rek moom mooy loolu. Mansour, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax.
Dafa baax.
Am léegi moom Mansour nag ak garaaw.
Moom la gars yi tudd fonde de.
Fonde waa booy fonde boobu, loolu affaire nu mu demee yow, loolu xam nga ci dara?
Ah.
Dégg naa doon yóotu fonde.
Dégg noonu tegoon fonde bi ci kaw kii bi nii daal. Mu yóot di ko sàcc daal, fonde bi tuuru ci kaw.
Ŋaaw noppi.
Gars yi tudd ko fonde. Dégg na gars yi lu tuddoo fonde de.
Ñu tuddee, mais déglu ma yee.
Maa ngi lay siyaar Mansour.
Na fi yam fii, man ak yow kese de.
Kenn du ko yëg.
Bu ko waxaat keneen de saa ñun ñaar doo nga koy wax.
kenn yëg ko, man ak ñu ñaar rek ñooy Keneen yow fonde jaajëf waay.
Mais bàyyi li ngay wax yow. Waaw yow, waaw, di continuer ah.
Waaw, ay ca.
Di continuer bu baax a baax, di jaajëfal encore une fois ki nga xam ci nee naa la moom.
Ba léegi day dellu si waat àll mooy ko ni ba léegi population Guéoul dañoo yeewagul ci aar.
Dañoo yeewagul ci aar.
Il suffit que nga def dara sax tey jii, yaa ngi dégg, mu génn ñu teg ko ci télé bi rek, ñu ni nax nañ leen.
Nax nañ leen, ndeysaan.
Diw lekk na xaalis ba, nax nañ leen, nangam sangam. Loolu dañ ko defoon pour wut, jéem a wut relève bu jógewaat ci suuf pour Guéoul.
Pour Guéoul.
Ñu dajale booy yi di leen encadré. Man ay Thierno Fall, yaa ngi dégg, yaatu woon na ñu ñëpp ñu def nii nañ wut beneen relève boo xam ne mooy jàpp ci moo xam ne mooy nekk bu Guéoul.
Mais loolu dafa loolu fu mu mujj?
Waaw, mais xam nga booy yi dañoo yàkkamti seen àdduna. Pour ñoom dañoo war a ñëw rek kut ko kut rek def bëm nekk artiste. Non, non, non.
Ok.
Defuñu loolu ñun. Gis nga li ñuy def nii, Yàlla xam na ni du jàng nañ ko sax. Parce que bi ne bi digg bi ñu ngi dem ay formation di ko jàng. Ñu ngi ci jox ay diplôme. Yaa ngi dégg, mais fu nu dem ci Sénégal, salle bu nu dugg, sa répétition bu nu dugg ci Sénégal, bu nu accès metteur en scène danañu taxaw leen.
Mais mu mel ni bërki démb Ndeysaan ñu ngi waxtaane seen i sketch yi ngeen doon def toq si.
Diwa dugg. Toq si.
Mooy fi la waaj yi naxee. Waroon la yóbbu Europe nga.
Ndeysaan, loolu.
Si léegi toq si bi moom nu mu dikkee noonu?
Waaw, Ousseyn, xam nga yow yaa fi ne woon ak Alpha Sow. Maa ngi dégg gars yi ne bu ñëwee rek toog ngeen ne nan def nii, def nii, def nii. Xam nga ñun moom yàgg nañoo sot scénario.
Macha Allah.
Scénario boo ko sotee doo am li nga bëgg.
Ndeysaan.
Idée générale bi mi ngi jigoon ci yow, n'est-ce pas? Xaw ma ci Alpha. Yaa ngi dégg, ñëw rek teg ñun moom, man moom nee naa am na ci ñoo xam ne bu ñu toogee man instrument rek laay doon.
Macha Allah.
Waaw, artiste instrument rek la. Dañ ko naan defal lii, mu def lii. Damaa ñëw toog nii ma Cheikh Mbacke yaay jouer lii, yow sax yaakaar naa yaa ne ma jouer lii ak lii, solal ma lii ak lii, jëlal ma guitare gi, toogal ma ci taabal ji. Noonu ngaa ko defee, ma ñëw defee ko noonu. Yaa ngi dégg.
Voilà Cheikh, d'après yëpp ñu jot jàngat ci yow, jot koo gis ci yow. Cheikh, ndax am na ay relation ak yeneen artistes yoo xam ci ñi ngi à l'extérieur, ñu mel ne ay Dakar?
Waaw.
Wala am nga ci yeneen?
Non, du jeex.
Comme Comme?
Bari na, bari na. Bari na ay ku ci mel ne Cheikh Mbacke Niass, yaa ngi gis Cheikh Mbacke Niass, sama waa Cheikh ñu ànd ak sama Di ko bëgg bu baax a baax a baax.
waaw, ñu koy nuyu bu baax a baax. Cheikh, ñu ngi lay jaajëfal de.
Yaa ngi dégg. Bari na, yaatu na de, yaatu na trop sax. Yaatu na lool, bari na artistes yoo xam ne si nii ba léegi ñu ngi déggante nii, di déggante ay téléphone.
Boo dee seetaan télé, nga gis boo yoo xam ci maanaam ñi li ñuy def, yaa leen ko mu dàq fop, lu mu lay def?
Bu fekkente ni damay seetaanandoo ko xamul aar, du ma ci àddu. Parce que soo àddoo danga koy gisee neneen. Mais damay leer ne fii ma toog nii, ñii di def nii, li ñuy def nii, barke Rasulaay maa leen ko.
Mu mel ni mas nga nekk entraîneur Messi, li gars yi doon wax.
Léegi nii rek Messi bi muy football nii contre Paris Lyon nii, envoyé na ma rappel, moo ma woo.
Merci de me rappeler.
Merci de me rappeler.
Maanaam Messi moo la wax merci de me rappeler.
Waaw, pour ma woo ko bi muy dem regroupement.
Dafa amul crédit wala?
Non, waaye xam nga ñooñu samay booy lan.
Ah, Messi.
Ay Messi ak yooyu samay booy lan. Samay booy lan.
Waaw.
Mais est-ce que xam nga ni mos na maa nekk Allemagne coxeur?
Coxeur?
Xamoo ko?
Non, xaw ma ko.
Xamoo ko woon.
Non, non.
Gis nga boo ñëwee ba ci garage Allemagne, ci rond point bi, ci taatu Kirti Nding gi.
Ndeysaan. Kirti Nding.
Xam nga Kirti Nding?
Waaw.
Fi pël yi jaayee soo ci wetu kàdd gi.
Allemagne nga wax ni.
Waaw, yow sa Allemagne laa lay wax.
Allemagne na ci ay pël di jaayee soo yow tamit seen.
Booy non, man nag vraiment, vraiment, man vraiment yéen ñeexu leen a waxtaan. Allemagne def naa fa 2 ans yoo xam ne maa ngi doon coxeur bu mag ba ci garage ba. 2 at.
Dëgg lii.
Àlla man damaa dox de. Est-ce que xam nga man chauffeur avion laa woon?
Dëgg lii.
Man dama daan dawal avion.
Dégg naa Macky Sall avion bi mu masee paan ci kaw nii.
Waaw.
Yow la ñu woo nga dem dépanner ko.
Non, damaa dem, bi ma demee, yaa ngi dégg, avion bi courant bi moo daggoon.
Courant avion.
Courant avion bi moo daggoon, ma dem.
Waaw.
Nekk fàtte naa sama benn, xam nga Thier man ak moom ñuy defarandoo avion. Ma fàtte sama benn tournage boo xam ne mooy desserré écrou bi nga xam ne si nii mooy jàpp ci courant bi.
Courant bi, Téléphone.
Ma ne ma woo Thier ni ko indil ma sama kii bi, kale bi koy desserré.
Waaye defal naa xaaral Cheikh, yow nan ngay mën a fekk avion bi ci kaw ah paan, dégg naa ah léegi yow dem nga ci kaw di réparer, woo Thier mu jox la clé bi, tout ça, mais loolu nu ma nekkee?
Mais samay matériel dama koy yóbbaale.
Waaw, après?
Man xam nga ñu dañoo bari matériel.
Nga def naan.
Eh, man saabalaa de. Est-ce que xam nga ni nekkoon naa xare Badar?
Dégguma.
Sama liggéey bii.
Ah.
Xare ba dara ma ko yóbbee.
Waaw. Jërëjëf.
Saa waay, da nga koo gëmul.
Waaye Cheikh, jërëjëf, jërëjëf.
Non, boo ko gëmul rek nga wax ma, ma lem samay kaaka jaar nii.
Waaw, gëm naa ko.
Ah waaw, mais non, mooy wax ngay reere.
Gëm naa ko bu baax a baax, ñuy jaajëfal bu baax a baax. Ki nga xam ne Moom mooy Jekk Jàll.
Ah waay, déedéet waay, yi dem. Ma ko jëmm di wax. Jekki jaar sama waa ji, jaali le comican.
Ndànd déggal.
Jaali comican.
Di bëgg bu baax Jekk Jàll, war na fee ñëw ak Boga, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax, ah.
Ndeysaan, Kabou Ndiaye.
Di bëggee bu baax a baax Diop le maire, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Général CFA depuis Côte d'Ivoire, ñu ngi koy bëggee bu baax a baax. Ah, Baye Jibi Aar, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Kooku ñoo bokkoon benn école nationale des beaux-arts, xam nga, mais kay gaan boobu ak a garaaw.
Ndeysaan.
Ak a garaaw. Ak ki nga xam ci nee naa la moom mooy Sala Dia, ñu ngi koy bëgg bu baax a baax. Aliou Dieng moom mi nga xam ci nee naa la day def boxing type kick boxing.
Ndeysaan, Alioune Badara.
Aliou Badara, dégg naa ak coach sam nga woon yow foofu.
Ndeysaan. Waaw, non, waaw, xam nga nag àll dafa dem ba nga àll, non, man international laa.
Yow bëri ngay coach de. Si dégg naa yaa ko doon wan ni ñuy dóore ay box ak et tout ça.
Ndeysaan, comprendre loo gis nga Marwan.
Marwan.
Marwan mi nekk ci 24 heures.
24 heures, waaw, Marwan men.
Daaw maa ko jaay xarum tabaski.
Dégguma. Dëgg la, dëgg la, dëgg la, balaa mer day leen wax dëgg la rek, dëgg la, waaw.
Habib Marwan.
Habib Marwan.
Daaw maa ko jaay xarum tabaski 250 000.
250 000, dëgg la. Waaye léegi ki nga xam ci nee naa la moom mooy Alla Dieng, fan yi rek dégg naa maanaam day def kickboxing, jël ay trophée ah.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Macha Allah, dégg naa da nga taxaw ci ginnaawam, doomu géewul la.
Doomu géewul la. Ndeysaan.
Dégg naa yaa ngi taxaw ci ginnaawam di ko entraîné.
Waaw, ki mu njëkk a gañe àll dafa tàmbali di dóor waa ji, di ko dóor ay kii, ma woo ko ba mu ñëw, ma ne ko kii da nga koy def yëfi bandi, da nga koy koloj. Xeex bu njëkk ba fii la am.
Fii la am cosaan di ko caaxawal ko koloj.
Waaw, bi mu ko kolojee la sa waay gisatul, mu dóor ko ay uppercut, mu ci la wàcc.
Mu wàcc.
Man course bu ay la.
Coaching dëgg nga.
Course bu baax laa yor.
Coaching dëgg ngi nii. Waa Pape Diop bi nga xam ci nee naa la moom moo nekk depuis Polan, ñu ngi lay béggee bu baax a baax. Alioune Dia Ñang, ñu ngi lay béggee. Alioune Bokir Diom, ah, ñu ngi koy béggee.
Waa Kiir sama dëkk maam la. Kiir Diom.
Di bégg Aliou Ñaaw aussi, di léeg-léeg Pape Malick Faye, nee naa la yow da ngaa war a ñëw semaine prochaine. Ak Mbaalo Dieng, ah, ñu ngi koy béggee bu baax a baax. Ak Falim Mboup nekk infirmière fële nga xam ci nee naa la moom mooy fee nu mu tuddati sax ak Kébémer. Ñu ngi leen di béggee encore une fois bu baax a baax. Ndeysaan, ñii ñoom dañoo reeb tas. Waa mais Cheikh Mbacke, dañuy dellusiwaat ndeysaan ci suñuy question pour ne pas tarder. Cheikh dafay tox ah?
Tox doon naa ko def nag, mais bàyyi naa ko ay at sax.
Ay dat.
Waaw, 2015 laa bàyyi tox, dama teel a tox.
Ndeysaan.
Waaw.
Cheikh day naan?
Naan, non, non, du ma naan sangara.
Doo naan sangara.
Du ma naan sangara.
Ok, Cheikh ndax marié na?
Presque.
Ndax presque, dama ne Cheikh ndax marié na, waaw wala déet?
Presque ça y est.
Foofu nga loolu daal nga
Li nga bëgg daa yomb, presque ça y est.
Presque ça y est.
Waaw.
Ah, ok.
Maa ngi wër.
Cheikh, tey bu ñu ko doon wax maanaam ban plat la gën a bëgg ci àdduna?
Ceebu jën bul yeggale. benn Mbay.
Ceebu jën. Ceebu jën bu am la.
Na weex rek, nay ceebu jën, nay ceeb rek.
Bu am ay
Nay ceebu jën, ñu ma sukk ci ndab li, domp ci roof bi, dagg ci suppame ji, dagg ci carotte ji, dagg ci maanaam ceebu jën. Xam nga lu ma dul lekk? Yaxi jën yi.
Nga ne ko yàq jën.
Jafe na de, ah.
Loolu kay yéeme na.
Nawee damay lekk, yéen damay lekk, géej gi damay barke Yàlla.
Yéen.
Man maa bëgg ceebu jën sama xol.
Ah.
Billaahi.
La ilaha illallah.
Ceebu jën dama ko bëgg.
Voilà, kooku nee na ceebu jën da ko bëgg.
Dama bëgg ceebu jën.
Ah, léegi Cheikh, tey fi tey bu ñu doon wax ni Cheikh fruit préféré lan la?
Fruit moom, fruit solom.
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 Mooy lu solom bu ñuul bi ñuy xotti.
Waaw, loolu wala du fruit.
Ah, lu ma ci xam man kay xaw ma.
Ndugóor nag, ndugóor.
Ndugóor la wax, baax na. Yow kay doon ah.
Man damaa bëgg ndugóor yi mbaam ji dijj yooyu ñu daan dagg ci àll bi di ko baxal di ci xëpp xorom. Yaa ngi fàttaliku?
Loolu nga bëgg.
Ndugóor yi mbaam yu mag yi mooy digóor bu toll ni sa bopp bi.
Cheikh, dégg naa ko mën a raas ndaa darkese la.
Yii am na benn bis.
Ndeysaan.
Sama waa ji maa ngi koy siyaar, Njaga Diir.
Ndeysaan.
Ñu doon dem di raasi Dakar.
Dakar, oh.
Ñuy bëgg lu yomb, man ak moom naan ñun mënuñoo yéeg, ñun mënuñoo yéeg. Xam nga rek gars yi ñoom bii daf faal, ñoom mbay si sama gars yi yéeg ci kaw.
Mbay si benn.
Di dagg, waaw, di dagg ci affaire yi wàcc ci suuf, ñuy for ñun def suñu poos. Jékki-jékki coggalu xaj départ.
Allahu akbar.
Wut suñu. Mais ñun man ak Njaga Diir bi doon wax ñun mënuñoo yéeg.
Yéen a yéeg.
Ñoo ne ci jobbaxtal. Maa ngi koy siyaar baax a baax Njaga Diir.
Waaye nee na waaye di bëgg Di bëgg Ardo.
Dina mënoon a raasi de. Ardo Nguer.
Nee naa la moom ndeysaan kooku nag moom def dana war a ñëw plate fii nii.
Ardo Nguer.
Bu baax Ardo, ñu ngi lay jaajëfee bu baax a baax. Ah Cheikh Mbacké, nee naa la yow tey yow wax dëgg Yàlla ku baax nga. Ku laabir nga tamit ci aar ah. Soxoroo benn yoon.
Dëgg la.
Te it gis nañ sa liggéey bi ngay liggéey, liggéey bu rafet na ci aar ah. Tey di wax rek ni Cheikh Mbacké tey fi tey bu ñu ko doon wax ni ko Cheikh maanaam lan la bëgg loo xam ci tey bu ñu ko defee fii ci géewul, aaru géewul dekkiwaat ah. Aaru géewul mën a jëmaat ci kanam, yow lan nga xalaat ni bu ñu ko defee tey mu dekki?
Waaw Allah, merci ci laaj boobu. Léegi danga maa laaj ñi ma gisoon naa ngi def ay révélation, ay boy yu ndaw yoo xam ne ñu ngi jóge si Ma soon am salle boo xam ne maa ko moom sama maa koy yilifal sama bopp.
Yaa koy yilifal sa bopp.
Yor samay gone di leen tàggat ci aar.
Di leen tàggat ci
Te mën naa ko, am naa xam-xam.
Am nga xam-xam.
Bu ma demee ba kare, am naa ki nga xam ne si ni mooy sama xam-xam, ki nga xam ne mën na maa yokk xam-xam, muy Modou Fall.
Modou Fall.
Yaa ngi dégg, loolu moom bëgg naa ko ak festival boo xam ne si nii de festival bi ci aar rek lay wax ci géewul international. Waaw, bëgg naa daal ay booy yoo xam ne si nii bëgg naa leen a tàggat ba xam nga bu nee càppi rek ma ni ay booy jug leen dem. Mais loolu nag temps lay laaj.
Temps lay laaj.
Temps lay laaj, booy yi bañ a yàkkamti. Yaa ngi dégg, ñu mën a liggéey ak ñoom ndànk-ndànk, loolu rek lay laaj.
Cheikh, Kremlin daan dama ko daan dégg fii.
Kremlin, ndeysaan, xamoo ko xam nga Fii mooy Kremlin.
Ñu wax ni fii ñu toog nii moom mooy Kremlin. Est-ce que mën nga ñuy wax tuuti ci Kremlin daal?
Kremlin nag damay daan dégg ku ci mel ne sama ñoom yaay ñooñu ñuy nettali, ñoom fii leen daan répété. Moo tax man la aar, man ci aar laa juddu. Ñu doon wax naan ay xaalisu làmb lan ma ngénte, su ma neexee ma ne xaalisu aar lan ma ngénte.
Ndeysaan.
Parce que aar di sama ñaar ñi ma seq ñëpp dañoo def aar. Sama yaay ji leena ba maa ngi koy siyaar bu baax a baax, di ko béggee bu baax. Yaa ngi dégg, sama baay ba Moussa Ndaak, di ko ñaanal ba leen ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Ñooñu ci aar rek lañ ne woon, danoo nekk aar la daan dund. Loolu tax Kerem léegi ñoom fi lañ daan répété, fi lañ daan defee seen yëpp.
Ay Cheikh, ban année nga?
Non, ay quatre.
Non Cheikh, defal ndànk rek, 82 moom mënoo koo judd moom.
Waaw, léegi Léegi wax ma année bi ma
Non, waxal rek yow. Non, yow moom lu mu gàtt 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 gàtt, Cheikh, yow ay 74 nga war doon.
Oh.
Waaye Cheikh ba yow Kremlin bu ko xam booy 74.
Déggoo ma ne dama koy digg ci mag ñi ñu ma koy nettali.
Waaye 82, Cheikh, yow mii 82 tuuti na ci yow, Cheikh.
Ah, man de lii mosuma ko dégg.
Kremlin kay.
Kremlin.
Waaw.
Dama koy dégg gars yi di ko wax ne, mais Kremlin mënu ma ko fàttaliku.
Voilà.
Te ne.
Waaw, di jaajëfal bu baax a baax ñi nga xam ci ñoo ñuy béggee, ah, di yéen ñi nga xam ci ñuy béggee. C'était juste rek ñu def benn découverte ci nga xam ci ne daal moom mooy Cheikh Mbacké Dieng, di ko wanaan ñi nga xam ci ñoom ñoo ko daan gis ci série Père bu Xaran, di ko daan gis ci ay festival yi, ah, di ko gis fépp rek. Kii moom mooy Cheikh Mbacké Dieng, ki nga xam ci ne naa la moom mooy animateur bi nga xam ci moom moo nekk fii nii ak Géewul di animé seen temps boy. Kii mooy Cheikh, ah, di wax rek ni fréquence kii bi lanati la?
Waaye 101.3.
101.3 bu fekkee da nga ko bëgg si rek, demal nga jàpp 101.3 nga déglu ko bu baax a baax. Ma nga fa nekk ñoom Thier, ñoom Waldou Fall, gaa yooyu nga xam ci du ñu bàyyi dara.
Ak DJ Ous, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax.
Ak DJ Ousmane, waaw, nee naa DJ Ous, ñu ngi lay jaajëfal yow tamit bu baax a baax.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Di jaajëfal bu baax a baax ki nga xam ci nee naa la moom mooy général Sefa encore une fois, ak ki nga xam ci nee naa la moom mooy Alioune Diaw, ñu ngi koy bëggee, di bëggee Jaara bu sa ndiir.
Jaara bu sa ndiir, sunu rakk ju baax jooju, ndeysaan, di ko bëggee bu baax.
Ak Assane Boy, ñu ngi koy bëggee, ah, di bëggee bu baax a baax Fatou Wade encore une fois, moom ndeysaan day ree rek suñu émission yi, mooy ki ñu doon wax.
Ndeysaan, mooy borom kii, borom coca bi.
Borom coca bi naan doo te mburu mi di Coca.
Deesu ko laal te mburu mi ma ngay xaxar. Ma ne ko coca la de, du café.
Voilà, ñoom ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax encore une fois, parce que nee naa la temps bi li nga xam ci moom moo ñu dese bareetul. Di leen fàttali rek, su ngeen bëggee bokk suñu émission bi, da ngay def Guéoul Art TV, nga touché la cloche de notification. Boo ci abonné ba pare, su ko defee lépp loo xam ci dugal nañ ko rek dina ñëw. Fii nag ñu nekk nii, nee naa la jàngkat bi daf fi ñëw, xaadir daf fi ñëw.
Am na solo.
Ñu toll nii rek dañoo indi suñu artistes yi. ñu ñëw béggee nii bu baax a baax.
Am na solo. Am na solo.
Waa Cheikh, ban message ngay jox jeune géwél yi?
Jeune géwél, waaw, xanaa ñu jàppante rek.
Ñu jàppante.
Yéenante jàmm, parce que loolu ci la lépp xaj.
Ci la lépp xaj.
Yéenante jàmm, jàppante.
Jàppante.
Te xam ne jeune moom, xam nga, mooy yori dëkkam.
Mooy yor dëkk.
Yi ngay def ni bokk na ci di liggéey dëkk bi, bokk na ci di defar dëkk bi. Yaa ngi ci waar wi nekk ci.
Yàlla baax na.
Nañ jàppante bu baax a baax a baax a baax, yéenante jàmm.
Yéenante jàmm.
Jàmm ci la lépp xaj.
Surtout ça.
Ci la lépp xaj. Yàlla na ko Yàlla defar, defar ko bépp waajur bu fi ne, jeune bu fi ne, suñu rakk yi, suñu jigéen, yàlla na ñëpp am jàmm.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw.
Di wax rek man maa ngi jéem a tëj sama émission avant moom muy tëj, parce que am na lu am solo lu mu war a tëjee. Di wax rek ni képp koo xam ci yow ñu ngi yaa ngi ñuy seetaan, ñu ngi jaajëfal bu baax a baax. Bu fekkee tamit dañoo am lenn loo xam ci luy gaañ la wala luy blessé, xam nga wax dafa metti. Ah, léeg-léeg mën ngaa wax ba laal nit te doo ko yëg. Ñu ngi leen di jéggalu bu baax a baax, te xam ne rek dañoo fas yéene dugg ci seen biir xol yi, bégal leen rek.
Dëgg la.
Ah, loolu rek moo ñu tax a jóg. Ah.
Dëgg la.
Léegi nag bu ko defee rek, képp koo xam ci yaa ngi ñuy déglu, képp koo xam ci yaa ngi ñuy seetaan, ak suñu mbokk yi nga xam ñoo nekk Italie, ah.
Dëgg la, Ñu ngi leen di siyaar, ñoom it di leen siyaar,
gars yi ba waa diaspora bi ñëpp ñu ngi leen di siyaar, ñu ngi leen di béggee, shout out mais ñëpp, ah.
Dëgg la.
Ak képp koo xam ci ñu ngi nii, nee naa la nag instant bi nii nag affaire bi dana gën a yaatu, parce que am nañuy sponsor yoo xam ñu ngi war a ñëw, ah. Yoo xam bu ko defee fii day gën a neex.
Waaw, day gën a neex de.
Waaw Léegi nag kon Cheikh, ana lan ngay tëjee?
Waaw.
Boo tàggoo ba pare, lan ngay tëjee?
Waaw, xanaa nag di tàggu. Waaw, maa ngi ñëw ci tëj bi, parce que tëj bi conseil gratuit laay joxe.
Tëj bi Conseil gratuit, ok.
Moom laay joxe parce que loolu da ciy baax. Yaa ngi dégg, di siyaar bu baax a baax a baax sunu grand bi Modou Fall, di ko béggee bu baax a baax a baax, di béggee bu baax sama yaay ja, di ko ñaanal sama baay ba, di ko siyaar bu baax a baax a baax. Sunu première dame bi ne foofu di Ndeye Marème, maa ngi koy béggee, ah, Ndeye Soxna, di ko siyaar bu baax a baax.
Ndeye Marème artiste la nag. Si waaye est-ce que xam nga kër googu ñëpp artiste lañ def?
Kër ga mooy aar.
Mais est-ce que ñun mënuñoo am benn waxtaan boo xam ci dañ ko def ak mère Lena, bu boobaa sax yow nga ñëw pilotel ñu ko?
Waaw, mun na ne, mun na nekk.
Léegi si loolu teg nañ ko sa loxo.
Mun na ne, waaw, baax na.
Dañ ko jéem.
Boo taxawee rek, boo ma woowee ma ñëw, incha Allah.
Léegi ñu jéem a xool na la ñuy def pour waxtaan ak mère Lena. Mu génneel ñu aada ak cosaan.
Lu yàgg.
Théâtre, ndaxte dégg naa moom ponkal la ci.
Li ma la wax. Way wi tey, waaw. Way wi ngay dégg mu naan wulli ñay waa noonu, mu ndey ma ne ma ko doon way.
Lay wax ni?
Ne wulli ñay waa fii la woon.
Dégg naa Modou Fall.
ci diggante Ça loolu
ak garaaw. Ah, yaa ko fa waxoon de.
Loolu waxuma ko de.
Loolu mais aar daal mën na boole ñu ne. Mais daf mel ñoom ñaar ci aar lañ daje quoi.
Waaye aar dafa yaatu.
Jarul ñu ci sore. Ndeysaan, xoolal mère Lena, way bi fi defoon, booloo di waxtaan.
Waaw.
Mais yooyu ñëw manqué.
Yooyu dafa am solo.
Way boobu est-ce que man
Xam nga loolu ay message, booloo di waxtaan, àndandoo, laajte.
Booloo di waxtaan.
xuma Waaw.
Lan yagoo ba ca war ak xay leen ñu
àndandoo liggéey réew mi moom. Xam nga yooyu ay message Yooyu ay message la yoo xam ne day jàll.
Loolu dafa garaaw. Déggal Ay xale yi Sénégal, ndawi réew mi teew nañu.
Waaw, dégg nga.
Oh.
Xam nga kàddu yooyu, maanaam théâtre bi loolu la manqué.
Est-ce que man xam nga ne man xam nga laa bëggoon def, man dem toogaat maire bi di ma wayal way yooyu. di ma waxal aar bi yooyu loolu garaaw na.
Waaw, xam nga yooyu yëpp boo demoon ci maire bi, ay woy soose la lay wayal, di la wayal ay way cœur de voiture yu amul fenn.
Ay mbaawo Bingo.
Mbaawo bingo.
Oh.
Yooyu soy solo ciment mbaawo.
Waaw.
Mbaltaan ñi mbaare wuro mbaltana aye yaa saa Non, kooku maanaam kooku leneen la.
Mais nag Modou Fall kenn du moom. Modou Fall dafa mel ne aar da ko commencé daw.
Non.
Ndax moom daa bëgg aar, bëgg aar ba mujj non moom Modou Fall kenn du moom.
Yooyu yëpp ay kii la, ay découragement la, dafa découragé rek.
Dafa découragé.
Mais lépp ay baax, incha Allah dina ñëw.
Mais Modou.
Dina ñëw.
Jàpp rek, Yàlla baax na.
Dina baax.
Ndeysaan, xam nga yooyu dafa neex ci xol.
Waaw, dina baax, dina baax, dina baax.
Koy dégg. Seex nga ni ñëwal acca ñi nga.
Waaw, di bëggee bu baax a baax sama waaja Thierno Fall.
Ndeysaan.
Sama doomu ndey ji, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di la siyaar bu baax a baax a baax. Alpha Sow, sama artiste.
Ndeysaan, Alpha mooy
Alpha moom, waaw, man mënu ma koo muñ.
Mënoo koo muñ.
Mënu ma koo muñ.
Ndeysaan.
Moom benn feneen la.
Feneen la.
Feneen la. Di ko ñaanal bu baax, yàlla na Yàlla dëgëral taxawaayam, di ko ñaanal bu baax a baax a baax. Comme Alpha du mer, nit ku du mer mooy Alpha Sow, kenn gënu ko, ku baax la.
Mais projet aar yi ñu ngi ñëw.
Ah waaw.
Projet yi taxaw na.
Waaw, ñi ngi góorgóorlu, ñi ngi ci bu baax a baax a baax a baax, ñi ngi ci bu baax a baax a baax.
Waaw. Léegi Léegi gannaaw bi nga defee say dédicace, bi nga defee say tàggatoo yi ba pare.
Ñi ngi ci bu baax.
And léegi lan nga ñuy may ñu tàggatoo?
Waaw, bii ma lay may nag àlla conseil gratuit la ci seen marié yi.
Marié yi.
Waaw, marié yi nga xam ne doo ko takk jabar, am ay ñaari doom ak yooyu sax, yaa ngi dégg, di këddandoog seeni doom. Nan ko baax.
Mais ko loolu ba léegi mi nga am.
Waaw, ah, yaa na am na. Paa bi daa dem jëndi, waa ji daa dem jëndi xarum tabaskeem.
Ndeysaan.
Ñëw ba ci buntu kër gi, xar mi ne du dugg. Ñu xëcc xëcc xëcc, xar mi lànk ne du dugg. Kenn ku ne dàq, dóor dóor dóor, xar mi lànk, boof bi mu boof, du dugg. Booy bu ndaw bi, doom ji ndaw ji ne wadd ne: "Papa, man mën naa koo dugal." Papa ji ne ko: "Waaye yow, kii yëbuñu kii du ma wax yow sa moromi bàyyi ne fii ki ne ku ne xëcc, kii xëcc fii, kii xëcc fii, ñëw wala dugg ma nga ay kii. Waa léegi kaay." Ba mu ñëw, mun ko: "Wax ma ni nga ko war a dugale." Mun waa bàyyil noonu ma ñëw. Waaxu ba ca ndaa la.
Ndeysaan.
Mu tànk potum ndox. Waaxu ba ci xar mi fi mu tëdd, mu sotti ko ci bopp xar mi.
Bopp xar bi.
Waaw, xar mi ne ñokket.
Mu jóg.
Dox dugg ci biir kër.
Waa léegi loolu lu mu bëgg a tekki moom?
Paa bi ne ko nag: "Yow di nga ma wax yow nan nga def ba xar mi jóg dugg ci biir kër gi, ndax ñun xëcc nañ bay bëgg dee, xar mi dugg. Xëcc nanoo xëcc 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 bay bëgg dee, xar mi duggul."
Ndeysaan.
Mu ne ko: "Damay def bu ñu tëddee guddi rek, ma dégg sama yaay naan la tooyalal bool bi ndax mu dugg."
Li nga waa di leen jaajëfal bu baax a baax. Kii nee naa la moom mooy Cheikh Mbacke, dañ ko fi indi woon tey uniquement pour laajte ko vie artiste am ak nu mu koy dundee ak yooyu rek. Mais moom ndeysaan nee naa la du humoriste yooyu nga xam ci dañuy ñëw di lii nii, mais des fois nag mu sarxal mu ñama. Di bëgg képp koo xam ci yaa ngi doon bëgg Gueoulart TV ak képp koo xam ci yaa ngi ñuy seetaan yi, di leen jox di daje ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.